Léegi yéen mënu leen a nekk pouvoir, nekk opposition. Da ngeen di nekk leen lii ba léegi bi ngeen gañee ba léegi yéen a ngi mer, yéen a ngi def li. Guy Marius Sagna pouvoir la nekk wala lan la nekk? Pastef la bokk wala bokkul Pastef? Bi El Malick Ndiaye commencé temps bi dem départ 5 minutes, da ko ne ko loi c'est la loi, dañ koy appliquer. Mu ne ko no, mu ne ko nangul naa la ko. Loolu mooy Pastef. Léegi Pastef ci seen biir ñooy opposé ñoom ci seen biir. Ma ne ana opposition bi? Loolu lay laajte, ana opposition bi? Am na ci kenn ku ma gis ñi ne xaw ma mooy waajooju noonu rek, jaru may tudd turam. Njëm yow nga dugg assemblée nationale, ñu jox la micro, waxal fan nga jëmee Sénégalais yi, nga naan non, man xeex bi may xeex dafa noble, mais dafa am ay nit yu ci dugg ba koo yàq. Yow soof nga trop yow it. Demal nga toog foofu ci assemblée bi nga liggéey. Nee nga yow benn askan rek moom moo la ñor. Yow tamit da nga ci gis benn patriote boo xam ne day tàllaay fam naan waaw, ñun war nañoo soppi doxalin parce que ñun mënuñu fay nekk di xeex ba jot réew mi, mais dañuy continuer mel ne dañoo nekk ay opposant. Yow mënoo wax li la ñor rek nga yem ci. Waxal li nga sentir yow kese nga yem ci. Bul cadré doomu aadama bi lan lay wax wala lu mu dul wax. Moomoo gémmiñam, moomoo. Man damay xëy di wax ba teppeeku. Heure bu ma xëyee yor sama téléphone bi di am wér-gu-yaram, ku dal ci kaw Ousmane Sonko ma dal ci sa kaw, ak koo mën a doon nag, nëbbu ma ko, làqu ma ko. Ay 240 wala 250 personnes yi may seetaan xam nañ bu baax a baax a baax ligne boobu laa yor te duma ko wàcc. Ku dal ci Ousmane ma summi sa tubéy. Lu ci nit mën, du ma changer mukk. Ko am leçon de morale boo joxe nga téye ko wala nga jox ko say doom. Nee na gaale maa ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay. Ñii faaw ñu gën a jàkkaarloog ñoom, gën a takk suñu ndigg yi. Ndax nga ñeen taxaw waaw Aïssata Tall Sall, c'est que réew mi kenn gënu koo fee nekk, kenn gënu koo xam droit ci réew mi. Ah, loolu ngeen doon wax ci Ismaïla Madior Fall. Yéen waa APR baaxu leen. Képp ku ngeen àndal day dellu ginnaaw comme taat. Képp ku ngeen àndal day dellu ginnaaw comme taat. Képp kuñ fi respecté woon ci dëkk bi, ci réew mi di Sénégal, jox la cër, dellu nga ginnaaw ba mel ni zéro. Xoolal Ismaïla Madior Fall, bu dégg naa dañ doon njëkkante bu yoree def cours université Cheikh Anta Diop, étudiants yi dañ doon njëkkante place pour déglu ko. Léegi jaratul dara ci réew mi. Kan moo ko teg? Yéen waa APR da ngeen di suul ndaanaan. Nit day baax ci réew mi de, mais da ngeen di ñëw indi ko ba mu wàcc ba ci zéro. Xoolal Aïssata Tall Sall, ñu bari dañ ko bëggoon ci réew mi. Su taxawee di wax droit wala muy wax français da ngay kontaan. Léegi indi ngeen ko ba zéro. Satou Dramé, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Merci Satou. Maire moo fi jaar, maire sama waajur bu jigéen. Képp ku ngeen àndal rek da ngeen di suul ndaanaan. Nit day nekk ci réew mi ba ñëpp am ci moom yaakaar, bu duggee APR rek ñëpp wàcce ko. Xoola Aïssata Tall Sall démb, da ngeen ko wàcce ba zéro, jaratul dara ci réew mi. Caméra bi jël ko, nga xool ko kanam gi, mu leer na ni kii dafa triste. Moo ngi wax loo xamante ni xamu ci, xam na ci lu bari, mais li tànkam la ci dëgg. Te yéen, man li ma jaaxal du loolu. 2022, 2022, Abdoulaye Diouf Sarr moo jiitu ci seen liste yi. Après Amadou Mame Diop, Abdoulaye Diouf Sarr moo ci topp. Après jigéen topp ci, beneen góor topp ci, jigéen topp ci, beneen góor topp ci. Quatre jigéen la am ak quatre góor, muy parité. Mais ba léegi yéen a ngi continuer rek, maanaam ci problème mu nañu ñun daal nañ jaxase rek. Ñun suñu yoon nekk ci, soxlawuñ loi, soxlawuñ droit. Ñun daal nañ fa dem def lu ñu neex, bloqué assemblée nationale bi. Duñ leen ci bàyyi de. Xam nga yéen da ngeen doon indi ay gendarmerie di ko dugal ci biir assemblée nationale. Ñun duñu def loolu de, mais dañ la tudd bàyyi. Moo tax ñu jël El Malick Ndiaye teg ko ci kanamu assemblée nationale bi, def ko président. Am na sax yeneen quatre personnes yu voté, mais ñooñu man sama yoon nekkul ci ñoom. Man daal Pastef, Ousmane Sonko, point. Sama yoon nekkul ci keneen. Li ma gëm nag laa wax. Ousmane sax su bàyyee politique ma bàyyi.
El Malick ñaari baat la wax: lire droit, lire article bi, article bi lii la wax te loolu la ñuy appliquer, c'est tout, point. Ne nañu voté. Lu ngeen ci mën? Voté nañ de, mujj gi ngeen gedd. Loolu la olof di wax naan ku gedd, loolu la xale yi di woy naan ku gedd sa yaaya aye, bu yàkkee may la xooñ, bu yàkkul may la dërëm. Lu ngeen ci mën? 100 francs di ngeen a gedd. Ku gedd sa yaaya aye, bu yàkkee may la xooñ. Xam nga ne El Malick Ndiaye kenn du ko yeb, surtout Albouri la. Yéen daal loi beeg droit yi, heure bu leen arrangé rek ngeen koy appliquer. Mukk ci àdduna, jeex na ci réew mi. Jub, jubal, jubante la ñu woote. Mun leen ci 100 francs, lu ngeen ci mën? Force def nañ ko démb, voté nañ ko wala voté wuñ ko? Voté nañ ko. Mun leen woon def di ni Guy Marius Sagna defoon, ngeen dem daw gàddu kees gi takku ko. Ni may wax mu naan day dem Cour suprême, xaw ma dafay, xaw ma day dem porter ji plainte, day porter lii, day porter lee, ci prix yaa ñàkk fayda. Yaa ñàkk fayda. Moo tax di nga fii ngeen di nekk di jooy guddi, di jooy bëccëg. Li ngeen amoon ñàkk ngeen ko te dootul dellu ci seen loxo ba ilaa yow mi diini, incha allahu rabbi. Ndax sénégalais yi nekkuñu ay dof, sénégalais yi nekkuñu ay ngaaka bay jëlaat réew mii di yéen ngeen di nekk. Man ñi ma jaaxal du loolu de, am nañ ci droit nag. Ñi leen voté ba ngeen am 15 députés, xaw ma 16 députés, aka ñu cee am droit, seen droit la de. Mais li ma jaaxal mooy ñoom dañ leen a voté pour ngeen bloqué réew mi ba pare, ñooñu ñooy retourné waat, ñëwaat naan ñu waaw ñun c'est que li ñu xaw a jaaxal du loolu, wàññi leen ceeb bi, wàññi leen diwlin bi, wàññi leen lee. Yow ñoo xam ne nee neen loi bu ñëw kenn du ko voté, dañuy jéem a bloqué assemblée nationale. Ngeen ñëw léegi ngeen ñuy laaj ceeb bu seer wala diw bu seer. Ñàkk ngeen, ñàkk ngeen jom. Seeti leen leneen lu ngeen def. Politique du métier. Gars yi def leen dema mais nag oh maa ngi waaj a tijji. Politique du métier, dem leen ngeen liggéeyi. Xoolal dof bi moom, Yaya moom moo gën a teppeeral ñëpp. Moom moomin la, moom Yàlla toppewu ko dara, xamul sax lu xew, xamul sax lan moo xew ci réew mi. Xaaral ma jël. Da ngay tux ba mu neex la nga toog ci ay internet di saaga ndey guddi ak bëccëg. Ousmane Sonko mi ngay saaga, defu la, waxu la, xamul sax ndax yaa ngi exister ci àdduna. Da ngay dee, da ngay faatu, da ngay xëy rek waaw nationaliste la, da ngay xëy rek dee, da ngay tëdd sa kër yeew wow koŋ. Ousmane Yàlla moo ko may ni mu mel. Yow ci foo Bamba yi nga bokk, bàyyil ni nga mel, bàyyil. Xoolal, gis nga, xam nga keroog am na benn jour, journée bi yëpp tax nekk nga ci live bi, yaa ngi saaga day, ma bàyyi li ci biir. Xam nga lu tax ma bàyyi la ci biir? Man borom tur yu sell yi dama leen di respecté, ndax du ñoom pour ñoom de, mais pour ñañ leen tuddee ñoo tax dama leen di jox orma. Waaye yow mi mbabba lañ la war a tuddee. Bu fekkee xam nga lan mooy mbabba, nga dem ci Xadi Ngom bu pël bu Sonko, moom mu tekki la ko. Mbabba ci pulaar mooy mbaam. Yow mbaam faal lañ la war a tuddee. Kenn waru la tuddee Bamba, mbabba faal lañ la war a tuddee, mbabba mbaam faal. Yow internet bi xoolal, am na boo yi fi yor tur yu sell, dañoo changé seen tur yi pour bu ñu bëggee wax lu ñaaw ñu wax ko. Changé sa tur bi, booy saaga nga saaga, mais nga bind Seex ma, nga bind Bamba Faal, Bamba ngay saaga, maa xàllaa yàmbaa ji la. Bàyyi muqi bi baaxul, day tàngali taat, baaxul. Ay tuux mi baaxul, da lay lor. Moo tax ngay saaga ay nit te xamoo sax foo nekk. Bàyyil boon yi, boon yi baaxul, da lay tourner, wóorul. Bàyyil muqi bi baaxul, bilaay muqi bi baaxul, baaxul ci yow. Moo lay wax loolu lii ngay wax nii, di saaga ay gor yoo xam ne xamoo leen, xamoo leen, xamaanoo leen. Réew mi neex na de, ku ne neexul rek dangaa jubul, waaye réew mi neex na de. Saagakat yi ndey yi nag xam nañ lu xew. Ngir Yàlla bàyyil tux boon yi, Ak sa rasa yii ni ngay mel ne Bob Marley. Xamoon nga ne dinaa la tànc, yow xamoon nga loolu. Yàlla mi la suturaal, boo ma laajoon patriote doo ñëw fii. Patriote 2024 soo ma ko laajoon doo ñëw fii. Su ma la jëlalee campagne dootoo saagaati ci sama live. Nekkal nit te nga bàyyi boon yi, dalay dofloo ak sa rasa yi. Doo dégg? Bàyyil boon yi, boon yi baaxul, boon yi wóorul, dalay yóbbu, xam nga yeneen dimension la lay yóbbu. Mi dara show maa lay ziar bu baax. Ñu tapote, ñu partagé réew mi. Li Macky Sall bëggoon newoon na xale yi maa xàllaa ngeen jël ay ngeen di ay xale yu ndaw, kenn du leen jox réew, di jaay fuuy. Tey xale yooyu noonu. Madame Sarr maa lay siyaar bu baax a baax. Kii mu ne Pape yërmande waaye non, bàyyi mu sedd, affaire la. Waa ji xamoon na ne dinaa ko tañ. Bamba mbabba boog safurlaa mbabba, parce que du ma la wax Bamba. Bamba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, suñu maam ji dañ koy wormaal di ko suturaal. Waaye yow amoo rasu, amoo rosuwaay, say waajur yaruñu la fiñ la war a yaree. Gisoo ba xoolal, man ñeme naa toog ci live 5 heures de temps di wax, mais doo dégg mukk ma saaga, parce que yaree wuñ ma ko. Pourtant su ma neexoon léegi ma def lu ma neex, saaga ay ndey, magum jëmm laa. Lan la may wàññi? Lan la may yokk? Safur laa daf may wàññi. Képp ko amoon ci man respect dootu fi ñëwati. Kilifa yi may déglu dootuñu ma déglooti. Mais yow yaa ngi def sa tur bi, def ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool ba pare nga nekk di saaga guddi ak bëccëg. Guddi ak bëccëg nga jàpp di saaga rek. Changer tur bi sax. Te Ousmane Sonko mi ngay saaga moom ma nga fële day tëddi nelaw ba kontaan. Jaay ma combat bi yow moom mystère yow de Bamba nee na naa ko jël. Yow nga yëg fi sama live yow Bamba. Mbabba boog mbabba mbaam mbaam Fall. Barki Seydina Muhammad ñàkkee wu ma fulla noonu. Nekk fii war a dem liggéeyi, toog taal live di la ci yégal pour nga saaga ma ndey. Laa ilaha illallah. Musiba naara kumba. Yàlla ma ci Yàlla musal. Ñàkkee naa noonu fayda. Toogal ci suuf nga tapote. Nee na jël ko. Laa ilaha illallah. Mi dara soo man duma kii yow xanaa dégluwoo ko yow ci live bi. Ki saagakat bu bees la. Jël turam bi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, deful dara ci àddunaam lu dul saaga ndey guddeeg bëccëg. Kenn tooñu la, say waajur ñoo la tooñ. Say waajur yi la jur billaahi ñoo la tooñ. Yaruñu la, joxuñu la éducation bu baax, waxuñu la ne la ah boo demee ci internet bi xamal li ngay wax. Soo génnee buntu kër gi depuis nga nekk tout tànk la la ko say waajur waroon a digal. Mooy maanaam demal boo génnee del xool ni ngay waxee, del xool ni ngay jëfee, bul saaga mag, joxal cër ku la mag. Ñun loolu lañ ñu jàngal. Ñun loolu la ñu jàngal. Même boo duggee ci oto fekk mag taxaw, yow nga toog ci chaise car rapide, wàccal nga jox ko chaise bi. Loolu la ñu jàngal. Boo rombee gumba sa safurlaa ngeen dégg ci kàddu yi, soo rombee silmaxa mu am fu mu jëm, mu leer na ne soo ko bàyyee dina fa kasalu ci benn xeer wala mu gaañu, jàppal ci bant bi yóbbu ko ba fi mu jëm, nga bàyyi li nga doon def yépp. Loolu lañ ñu jàngal ñun. Loolu mooy culture Sénégal. Loolu mooy meññeetu Sénégal. Loolu moo téye suñu lépp. Parce que à bas âge bi nga gënee nekk tout tànk ci lañ lay jàngal loolu. Mais yow tux boon lañ la jàngal ak saaga ndey guddi ak bëccëg ci internet bi. Loolu nag du man nga koy wax. Da ngay dem nga xuloo ak say waajur yi la jur, nga ànd ak Tahirou Sarr, nga nekk ci internet bi guddi ak bëccëg di saaga ndey nit ñi. Barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass, bu patriote yëpp waxoon ma jël la, du ma la jël fii. Man kuy saaga ndey du dugg ci sama live, te am naa ay kilifa yu may déglu. Doo fi yéeg. Demal nga waxtaan ak say waajur, nga wax leen lan moo tax yaruñu la ba ngay nekk ci ay live di saaga ay ndey guddi ak bëccëg. Yow di nga changer sa tur bi boo bëggee saaga kenn wala keneen, wala nga seet leneen loo defi, te nga bàyyi internet bi nga jàpp Ousmane Sonko di saaga waajuram bu jigéen guddi ak bëccëg, te defu la waxu la. Yaa mën a fen. Yow ma fekk la ci live ngay saaga. Man mii rek saaga nga ma fi saaga yu métti barki dem mu mbay wandeelu li may wax fekkee na ko.
Yàgg say rasa, say waajur ñoo lay yarul, say waajur ñoo lay yarul. Loolu nag bul ñu ko wax ñun, bul ñu teg toor bi. Demal nga wax ak say waajur. Léegi ma ne yéen a ngi may dégg. Billaahi di nga toog foofu ci suuf, soo mënee nga tàppote nga tàppote, soo mënul tàppote nga seet noo def te nga bàyyi yàmbaa ji laa la wax baaxul. Non Mori, yow da nga may indil fii ay leçon de morale, dimbali ma rek, action la. Du ma ko jël kii, du ma ko jël ba àddina tukki, du ma ko jël. Wóor na yow looy yooyu nga mën moom mën yow man mënuma ko. Kuy saaga Ousmane Sonko ma jël la, non waxtaan ak yow fii man du ma jël kenn de. Kuy saaga Ousmane Sonko du ma ko def di yàq sama temps bi. Léegi li ma bëgg a wax mooy problème bi xew démb ci Assemblée nationale. Ci loolu laa bëgg a wax, jàpp leen ci. Mori wallaahi Bamba mii ba min bay nu sul bi wa taraay bi du fi yéeg, barke Seydina Muhammad. Man ku def Ousmane Sonko noonu di ko saaga ndey guddeeg bëccëg du ma la jël ci sama laay. Tapote leen ngeen jàpp ci. Gis nga ko beneen keneen ku ñàkk teggin ñëw na mu Yaya moom moomin la. Ziar naa la bu baax anticorps, maa ngi lay jox sa wàcc waaye bu baax a baax sama jigéen. Yéen ñu ma fayul nag seen nuyoo ci commentaire yi, na ngeen ma ko baal, na ngeen ma ko jégal. Le commentaire yi ñooy bëri, waaw moo tax ma ne keneen a ngi nii, Yaya Mbeng bi ngeen di gis moom moomin la, moomin moom dara Yàlla toppewu ko dara, xamul sax àdduna, xamul sax lu xew, xamul sax nan la ñuy laay fee, moo xamul sax àdduna, moom saaga rek mooy métier. Moom it dof la, beneen dof moo nekk nii, Yaya Mbeng. Waaw kañ saaga rek mooy métier. Modou Touré, waaleykum salaam wa rahmatullah, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Wallaay Bamba di nga toog ci suuf foofu, di nga fi yàgg de di commenter. Modou Touré, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ma ne yéen a ngi may dégg. Yow xanaa kon yow doo, xanaa yow doo dégg yow, wala yow tuddeewuñ la Bamba yow, xanaa yow doo dégg fii, doo fi yéeg. Demal sa yoon nga continuer ci sa saaga yow, nga dem waxtaan ak say waajur yi, ñoom ñi lay yarut ba nga nekk ci internet bi guddi ak bëccëg. Say waajur sax ku dem ku ñu lay yar lañ, ñu baax lañ, ndax tur wi ñu jël ba xool ko ba tuddee la ko muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, wallaahi am nañ ci yow yaakaar. Mais yow ci boppam yaa juddu ci gileem namp ci mbaam. Di nga bàyyi Ousmane Sonko bi ngay topp ci internet bi 24 heures sur 24 di ko saaga. Yow waxoon naa la su ma paree ci yow di, moo tax yaa ngi commencé di weddi naan non yaa ngi may sosal. Billaay su ma paree ci yow di nga bàyyi li ngay def. Laay fi ngay wër di taxawaalu. Fatou maa lay ziar bu baax baax. Li ma bëgg a wax mooy Macky Sall, yow yaa gën a, na ma Yàlla jéggal, yow bokk nga ci ñi gën a yées ci àddina. Macky Sall nga baal ma, maa ko wax man Pape Ndongo. Xam nga Barthélemy, def naa ci léegi vidéo. Xam nga Barthélemy Dias toog na ci Maïmouna Ndour Faye, ñu ne ko Barta, yéen su ngeen amee majorité lan ngeen di def? Mu ne dañuy dem primature. Suñu demee primature, suñu waxee du ngeen ko fi jëlee, ñu bloqué réew mi, avion dootul naaw, oto dootul daw, dootuñu fay salaire yi, kenn dootul lekk, kenn dootul naan, maanaam Sénégal furaas lay doon daal xidem. Léegi merci beaucoup. Yéen laa wax nag, yéen ñi nga xamante ni yéen ay modérateurs yi, bu kenn bloqué kenn, bàyyi leen ma man ak ñoom kese fii 2 secondes rek, ñoom ñëpp ay daw, dañuy daw léegi génn, bàyyi leen ma rek, may leen ma tuuti rek. Léegi Macky Sall moo gën a yées Barthélemy Dias. Xam nga Barta dafa waxoon ñëpp di dégg, wax na li nekk ci xolam bi ñëpp dégg ko, mais Macky Sall moo gën a yées ci li Yàlla bind. Man Pape Ndongo maa ko wax. Gis ngeen démb li xew ci Assemblée nationale bi, 100% loxo Macky Sall mu ngi ci. Merci beaucoup xarit. Waaw yii ñett la, maire moo ma ko yónnee, suma waajur bu jigéen moo ma ko ñawaloon bi ma demee Sénégal. Macky Sall lii xew ci réew mi depuis Bassirou Diomaye Faye ñëwagul ba léegi, loxo Macky Sall génnu ci. Bu leen fàtte, moo gën a yées ci àdduna. Yéen ñiy saaga ñëw leen, ñëw leen. Moo gën a yées ci lu Yàlla bind ci kaw suuf. Yàlla bu ñu amati président bu mel ni moom li des ci suñu dund gi. Man fekk man de du ma bàyyi di wax, fekk dégguma Macky Sall ci baro bi ñu ngi koy àtte ci li mu def ci réew mi, barke Nabil Moustapha du ma noppi. Gis nga Barthélemy Dias li mu toogoon def noonu wax ci sénégalais yëpp di ko dégg, moom am na courage wax ko, mais ni ko Macky Sall di defee moo gën a yées ci àdduna. Gis nga démb li xew Assemblée nationale, 100% loxoom moo ngi ci.
Moom maanaam moom daal lenn rek la bëgg ci àddunaam. Yéen seetlu leen li ma leen di wax. Macky Sall, ñu ne la yow yaa ngi dem en tant que président de la République, nga xam ne ñàkk nga nguur gi, nga yokk salaire waa réew mi te defoo ko woon bi nga fi nekkee, nga yokk ay salaire, nga yokk ay salaire benn, ñëwaat signé ay contrat yu la neex, jël ay nit dugal ci biir gouvernement, dugal ci biir, yóbbu fi Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon, ay ñoom malal, yokku emploi yépp ba bu Bassirou Diomaye Faye ñëwee du am lu mu fay, du am xaalis bu mu fayee, du am maanaam réew mi nekk ci crise totale, nit ñi di xeex guddi ak bëccëg, ngay jël ay xale ay université di leen pousse ci kaw gouvernement bi. Léegi yow nga yaakaar ne loolu moo lay may jàmm, loolu du la may jàmm de. Gëmal Yàlla, nga jàpp ci Yàlla. Yàlla ndaw yi nga doon saaga, xale yi ndaw yi nga jàppoon tëj leen ci kaso bi, ex détenu yëpp tey jii ñoo yor réew mi, terroriste yi, rebelle yi comme man ak Fatou rebelle ak keneen ak keneen ci mën dara. Demal nga jënd satala ak sijaada nga jaamu ji Yàlla. Réew mi pare nga ci, sénégalais wàccu nañ la ba pare, wàccu nañ la ba pare, munoo ci 100 francs. Bu kenn bloqué kenn, bàyyi leen leen ñuy wax seen xalaat fii, man ak ñoom ñuy gatsa gatsa fii. Dimbali leen ma ngir Yàlla ak yonent bi. Bu kenn bloqué kenn, bu kenn mite kenn, bàyyi leen rek. Léegi ngeen gis leen seen commentaire yi taxaw, ñoom ñëpp dañuy daw génn. Yeew ñi même ñi nga àndal sax, na ma Yàlla jigal, bugguñu Sénégal, ay nit ñu bon lañ, seen bopp rek lañ bëgg, seen bopp kese ngeen bëgg. Moo tax chaque jour yéen a ngi xasante, yéen a ngi ŋàññante, yéen a ngi saagante ay ndey ndax alalu Sénégal. Yéen a ngi dégg. Voilà, Fatou jàpp ci rek, bàyyi leen ñu xataraayu, dimbali leen ma rek ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen leen ñu xataraayu, bu leen kenn. Yow Mbaba Fall, wax naa la yow fii doo fi yéeg, bàyyi dem, bàyyil yàmbaa ji laa la wax, te nga bàyyi Ousmane Sonko mi ngay saaga. Yow doo fi yéeg, waxoon naa la su ma paree ci yow, yow su ma paree ci yow di nga xataraayu fu la neex ci àdduna, tafal sama photo bu la neex, lu la neex waxal, waaye waxoon naa la su ma la jàppee di nga bàyyi Ousmane Sonko mi ngay saaga. Sa waajur yi yaruñu la, demal nga waxtaan ak ñoom ñu delluwaat yar la. Macky Sall, yow munoo nekk ci réew 12 ans, 12 at, ñu jox la réew, jox la alal ju dul jeex, jox la lépp. Man ñi ko voteel moo ma jaaxal. Nga jóge ci 125 députés wàcc ba ci 82 députés. Pape Diop mi nga xam ne mooy workat la, jóge fa la ñëw mottali la, nga am 83 députés pour mën a doxal li nga bëgg ci réew mi. Ñu ne déetawaay nga wàcc ba ci 15 députés, xaw ma 16 députés, dem jëli waajoo ji nga xam ne moom la ñu dénkoon, moom la ñu dénkoon suñu kéwél yeeg xaw ma nu ñu koy tuddee. Kooku ñu dénkoon, non Fatou jàpp ci rek, kooku ñu dénkoon suñu kéwél yi te mu sàcc ko, mu ñëw ànd ak yéen nag def nii ngeen am 16 députés pour am groupe parlementaire. Léegi ngeen ne yéen da ngeen di taxawal assemblée nationale yi. Waaw Orix yi, merci beaucoup Fatou. Ngeen ne da ngeen di taxawal assemblée nationale bi, maanaam Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko du ñu liggéey. Yéen a mën a waaye yow, yéen a mën waaye yow. Billahi su doon toon kilifa yu may saaga ma ne leen yéen a mën a kàcc, wax ngeen lu dul dëgg. Abdou Karim Sall, merci beaucoup Fatou ci leeral yi, jërëjëf. Ngeen bëgg a taxawal réew mi. Khalifa Babacar, maa ngi lay ziar bu baax. Ngeen ne réew mi dara dootu fi doxati, kenn dootu fi xëy, kenn du liggéey, kenn du def dara. Ngeen teg ko fan ci seen bànneexu bakkan, ndax benn doomu aadama rek ngeen xalaat ne tey jii, tey su leen Yàlla waxoon lan ngeen bëgg ci àdduna. Moo tax gis nga, sant leen Yàlla, wax leen alhamdulillahi rabbil alamin. Am na kilifa gu baax ci biir réew mi, nee na bu mënoon a tasawu boppam di dugg ci xolu doomu aadama yi, di ko raxas ba mu set, doomu aadama yépp nekk ay nit ñu baax, nit ñu sell, dina ko def. Waaye Macky Sall guddi yu ñu toll nii, su mënoon a soppaliku dina dugg ci xolu sénégalais yépp ne leen génn leen Ousmane Sonko mi nekk ci seen xol yi. Mais munu ci dara. Loolu du mbiru Macky Sall, loolu mbiru Yàlla la, mbiru Yàlla la, loolu du mbiru Macky Sall. Lan ngeen ci mën? El Malick Ndiaye ba juddoo ca Daara Jolof, maa ngi ziar sama mbokk Jolof Jolof yépp, ay bañkat lañ, ay nit ñu baax lañ, ñu nangoo liggéey lañ. Wallaahi mën naa ko seede ndax def naa ay at yu bari ci seen biir. Li jógee Daara jàpp war xoox ngiij ba dem ba Linguère, dem ba Labgar, Dooji, diggante boobu yépp ay gor kese fa nekk, ay liggéeykat ke ñoo fa nekk.
Nga jàpp kooku ne nga jàpp El Malick tey ne ko yow doo génn réew mi, takkal ko bracelet électronique ne ko dootoo génn Ndakaaru. Ay mbokkam de faatu Daara Jolof, mu war leen a jaale ji, dem munul dem ndax Macky Sall moo ko tëj. Tey anamu tey mooy toog Assemblée nationale. Kooku moo jàkkaarloog tey Aïssata Tall Sall bi nga xam ne avocat la, avocate la, jàkkaarloog Assemblée nationale di def di dindi. Lu ngeen ci mën? Loolu mooy mbiru Yàlla. Noppalu leen, noppalu leen. Moo tax patriote yi, bu ma gisee Ousmane Sonko jël Bassirou Diomaye Faye, ñu bari naan non non safurlaa, jël El Malick Ndiaye, ñu bari naan non, El Malick fi mu nekkoon domaine am la, dëgg la. Waaye topp leen Ousmane rek, ngeen ne sami'na wa ata'na, dégg nañ te dinañ jëfe. Ousmane du leen dugal mukk ci erreur. Lu mu def lu nekk xam na ko. Barki Seydina Mohamed, xam na ne li mu bëgg ci biir Assemblée nationale, non, El Malick Ndiaye rek moo ko mën. Taxaw am fulla, am faydaam, wax ñaari kàddu, taxaw toog ne lii la ñuy def, te loolu la loi wax, te force lañ koy def. Kon jaajëf Ousmane Sonko, jërëjëfati Seydina Ousmane. Man waxoon naa leen ne leen ku julli ci réew mii, boo jullee ba pare na nga def Fatiha ak salaatul Fatiha, ñaanal Ousmane Sonko, Yàlla sàmm ko, aar ko ci réew mi. Su doonu toon ak moom, ñu bari danañ doon ay jaam ci biir réew mi. Barke Nabil Moustapha. Ay xale yu ndaw ngeen topp ñu, ngeen ne yaakaar ne ñii waruñu liggéey. Léegi li ñuy def mooy am nañ groupe parlementaire, dañuy ñëw ba pare teg ci xaw ma yéen bëriwu leen, sakkanu leen, bëriwu leen, ngeen taxaw ne kenn du fi voté ji. Ah, lu tax dëggalu leen seen bopp? Ngeen def ni Guy Marius Sagna defoon. Guy Marius Sagna bi mu ne kenn du fi voté, dafa jàpp ci kees gi, ñu indi gendarme dugal ko ci biir Assemblée nationale. La moo tax defu leen loolu? Meex ngeen naan dañuy dem porter ji plainte. Respecté wu leen loi. Loolu ngeen yàgg a def ci réew mi, lu leen neex ngeen def ko ci réew mi. Doomu aadama bu nekk gor sax di wax ba yéen a ñu def ay doom, ay nit ñu soxor, mais ñun du ay nit ñu bon. Waaye wallaahi yéen a tax Macky Sall ak ñi mu àndal moo tax ñun ñu nekk ay nit ñu bon. Man musuma bëgg fayantoo sama àdduna, ku ma xam sax xam ko. Musuma bëgg a fayantoo sama àdduna, mais man ak yéen guerre la boo xamante ni ba keroog may béjjaaw du ma ko fàtte, ba keroog Yàlla di jël sama bakkan bi. Xaw ma tey lay doon, xaw ma suba lay doon, ndax baaxu leen ci réew. Yéen a gën a yées ci lu Yàlla bind ci kaw suuf. Yéen lu Yàlla bind ci kaw suuf yéen a ci gën a yées. Buggu leen Sénégal, barki Seydina Mohamed, buggu leen Sénégal. Seen bopp rek ngeen bëgg. Moo tax ay xale yu ndaw ay nitu intérêt lañ. Duñu xëy, duñu gont, nanguwuñu liggéey, nanguwuñu def dara. Sàcc ak fen ak tappale kese mooy seen métier. Sàcc, wor, fen kese mooy seen métier. Sàcc, wor, fen kese mooy seen métier. Ñu ci bari ay doom, ñii ay setu ministre lañ, ñii ay doomu ministre lañ. Ñoom ñu ci baree bari seen papa yi ay sàcc lañ. Mais ndeysaan da ngeen koo donn moo tax. Te nit ki lu mu donn lu nekk dafay foor. Doomu aadama lépp lu mu donn rek day foor. Yaakaar ngeen ne yéen sénégalais yi dinañ xeex, jël ay bakkan joxe, jël lépp joxe, ñu ñëw Assemblée nationale ne dañuy voter ay loi wala dañuy def nangam, ngeen ne yéen da ngeen di bloqué Assemblée nationale te yéen bëriwu leen. Yéen dëkk bi, réew mii di Sénégal fi toll nii minorité ngeen fi, nii ngeen fi toll léegi fi ñu toll nii nii. Ndax fa ñuy joxe kàddu ya ca biir Assemblée nationale, Yàlla def na Pastef la ñu jox kàddu yi la ñu, merci beaucoup, Yàlla def na Pastef la ñuy jox 130 députés. Lu ngeen ci mën? Nii ngeen toll ci réew mi, nii po benn toq ngeen ci réew mi. Ñu bon yéen, ñu bon ñii nga xamee bëggu leen réew mi avancé, nii ngeen toll. Ñi bëgg réew mi baax nag te avancé, 130 députés lañ jox Pastef. Lu ngeen ci mën? Lan ngeen ci mën? Lan ngeen ci mën? Damay laajte, lan ngeen ci mën? Martaat rek ngeen nekkee ci seen àdduna. Wër kër ministre, ministre xam ngeen ko, kër député xam ngeen ko, kër DG xam ngeen ko. Nanguwu leen a liggéey. Ku ci xëy sol costume bu rafet, ñu laaj ko looy liggéey, mu ne sama bureau mu ngi biir Dakar. Homme d'affaires la wala nangam, koo ko ci dégg mu koy wax rek, soo utee, soo amee yat rek dóoral, sàcc la. Soo amee yat laa la wax, dóoral, businessman laa, nii laa liggéey, tappale yooyu sàcc kese moo koy def. Ñoom ñii nag ay setu ministre lañ, ay doomu ministre lañ, ñoom ñii fi nekk nii.
Mais seen baay yi dinañ taxaw ci kanamu sénégalais yépp, lépp luñ sàccoon ci biir réew mi ñu ne leen anamu. Lu ngeen di daw? Moo tax ngeen yabal Aïssata Tall Sall mu naan muy bëx bëxi naan ay loi amnistie bi kenn waru koo dindi, kenn waru koo laal, sénégalais ñu ngi ci jàmm. Ma ne ñoo ngi ci jàmm, ñoo ngi ci salaam, mais loi bi dañ koy dindiwaat. Di ngeen ñu wax xale yi dee kan moo leen rey. Barki Seydina Mohamed dina leer, dana leer nañ. Yéen duma leen wàcc mukk li des ci sama dund gi fekk atte wuñ leen ba taxawal sénégalais yi ne kii ak kii kan moo jëndoon arme yi, kan moo tiire, li ñu rey fan lañ ko reyee. Dinaa ci di ci wax, di ci live, di ci wax ba keroog ma ciy am résultat. Fii kenn du fi nekk di faat bakkanu jàmbur wala ngay dund lu la neex ba pare taxaw ñu effacé ko complètement. Da ngeen a yab patriote yi, yéen laay waxal, da ngeen a yab Barthélémy Dias rek, da ngeen a yab Barthélémy Dias rek naan non Barta nee na su jëlee réew mi day taxawal avion yi, dara du naaw, dara du naaw. Macky Sall moo gën a yées Barthélémy Dias, moo gën a yées Barthélémy Dias. Li mu bëgg ci réew mi billaahi moo tax mu ñëwaat nekk tête de liste. Su amoon li mu bëgg ci réew mi, su amoon benn 50 député rek, réew mi lay bloqué complètement. Ñii dootuñu liggéey. Assemblée nationale bi ay ñoom Coura Macky la fay dugal, ay ñoom Amy Ndiaye ñii bi la fay delloowaat, ak femme boobu dëkk Koungheul toog ci assemblée nationale bi di jeegar jaagar yi yor ay taatam ne dafay ñun looy défilé de mode fii kan moo fi nopp, kan moo la fi nopp, looy won sénégalais yi say taat luñ lay soxla. Yow ñu wax la demal foofu nga dem pour liggéeyal askan bi, nga nekk fa di dagar dagar yi di wane say taat. Xoolal député Pastef yi démb, kuñ ci interroger rek sa xol bi sedd, kuñ ci interroger rek jox la micro rek sa xol bi sedd. Dem leen ngeen dégluwaat ko RTS. Ay gor ñoo ci nekk, ñi ci nekk ay xale yu ndaw ñi, ay 26 ans, 28 ans, 30 ans, 32 ans, ay dongo daara yoo xamante ni dañ lay wax ñaari kàddu, indi la xadis bu koy dëggal wala ñu indi la ay alxuraan bu koy dëggal. Waaye réew mi soppeeku na, waaye ñu bon ñi rek la soppeekuwul ci ñoom, mooy ñu yées ñi, ñi nekk fii di saaga, ñoom rek la soppeekuwul ci ñoom. Te ba ilaa yawmi diinu du soppeeku ci ñoom, ndax dañoo bañ nit ku baax. Te ku bañ ku baax ku nekk Yàlla dalay teg nattu. Loolu nattu la, feebar boobu dal leen. Mooy maanaam da ngeen di nekk ak góomu xol, di ci continuer, di ci xëy, di ci gont, ba xëy rek dee faatu, te du ngeen ci mun dara. Wow koŋ. Gisatuma seen commentaire yi de, commenté leen, yéen rek lay xaar, yéen rek lay déglu. Xamu leen ma, maa leen gën a dëgër bopp lu gën a lu Yàlla bind ci kaw suuf. Su ngeen ma xamoon bu baax a baax a baax a baax a baax, wax naa leen du ngeen traversé sax sama live. Yéen a may yokk courant bu may tax a wax. Heure bu ma leen gisee damay gën a kontaan. Barki Nabil Moustapha, su ma leen gisee ngeen di saaga ci laay gën a mën a wax li ma leen di wax. Commenté leen pare wala da ngeen a daw, ñëw leen, kaay leen. Xam nga ne nit gisatuma sax seen commentaire yi. MB ñëw leen, man maa ngi fii. Lu ngeen di daw? Anticorps nee na ruux nañ ci la ñuy dëkk chaque jour, man ak yéen fii noonu lay demee te day continuer di demee noonu. Même bu ñuy taxaw taxawal xoolal, même bu may une heure de temps wala 2 heures de temps, dinaa dagg, dinaa balaa may tijji fii dinaa taxaw wax leen li ma bëgg a wax te mënu leen ci man 100 francs. Te su ma wàccoon Sénégal tey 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 laa mën a gën a continuer di wax. Barki Seydina Mohamed, xooluma ku ma ci bëgg, xooluma ku ma ci mere, xooluma ci dara, même mbokk yi ma ci bokkal. Yéen rek ay daw, yéen a yées. Dem leen liggéey te bàyyi di dépendre ci doomu aadama. Seen jommi yi ak seen jaaxle yi yëpp loolu moo ko indi. Su dee seen bàyyi dañoo sàcc ci réew mi, ñi nga ciy gis nii nag, ma xamal leen benn affaire de 90% bi jarul may tudd ay tur.
Am na ci ñoo xamante ni suñ leen waxee kan mooy seen waajur da ngay tiit. Ay ancien ministre lañ, barki Seydina Mohamed, ci réew mi ñoo nekk fii yor ay faux compte. Li may wax, yenn patriotes yi xam nañ bu baax li may wax. Soxor bon moo leen jàpp. Li ngeen di ñaan Yàlla rek da nga leen di déglu ci seen live yi ba pare teg ci xoolal. Man li ma ci jaaxal du loolu, man fen xoolal mun a fen gi ngeen mën a fen, na ma Yàlla jéggal ci kàddu yi. Décret bi ngeen yore mu te mu mën a xaw ma nu nga ko war a mën a waxee, wax lu dul dëgg bi nga xamante ni moo nekk ci seen dënn yi, man moo ma jaaxal. Yéen ñun ñu dem Assemblée nationale am 130 députés, yéen ñun da falaguñu président Assemblée nationale, yéen ngeen di xuloo seen biir. Waa kër Amadou Ba yi naan waaw Amadou Ba, waaw su demee Pastef war naa dem Pastef, waaw waa Pastef dañoo jël Amadou Ba parce que ñoom amuñu expérience pour jël Amadou Ba def ko président Assemblée nationale. Waaye yéen est-ce que ay nit ngeen yéen? Yéen a ngi xalaat wala am ngeen ay njaboot yéen? Yéen li ngeen di fen ci internet bi seetlu ngeen ko. Waa Pastef lan la ñuy doyee Amadou Ba? Amadou Ba bu bon bi laa wax nag, Amadou Ba bu baax bi moo bokk Pastef, bu bon bi laa wax. Ngeen toog ci seen live naan Amadou Ba waa Pastef, Amadou Ba daf ñoo war ñun waa APR, waa Pastef la dem àndal, waa Pastef moom la ñuy def Assemblée nationale tey. Waa léegi kan mooy président Assemblée nationale? Kan la? Kan mooy président Assemblée nationale? Wax leen ma ko kan la. Ngeen toog ci seen di live naan Amadou Ba waaw man xamoon naa ko, dafa combine ak Ousmane Sonko, loolu moo tax mu am 34%, léegi waa Pastef gagné nañ, dañ koo dikk Assemblée nationale bi. Yéen du ngeen ruus? Du ngeen ruus? Yéen Pastef xanaa lu mu ñàkk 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 ku ko tega teewal assemblée, ku nekk président Assemblée nationale sax xanaa mu dem jëli sax benn Ablaye Ndiaye ci biir TikTok bi sax def ko président Assemblée nationale, moo ko gënal mu dem def ko Amadou Ba. Amadou Ba lu ko Pastef di doyee? Koo xamante ni yow sa kër ay yow fonctionnaire boo xamante ni ay ascenseur moo nekk sa kër, nga nekk fonctionnaire milliardaire, kooku Pastef lan la lay doyee ci àdduna? Lan la lay doyee? Soxorte bi nekk ci seen xol yi man moom laa xamul lan la. Mais nag li ñuy wax rek naan won ma ki ngay topp ma wax la sa jikko, wax ma sa xarit ma wax la sa ki nga doon. Mooy maanaam Macky Sall mi ngeen di topp la mu daw dem toog Maroc nii, lii xew ci réew mii di Sénégal yépp loxo Macky Sall génnu ci. 90% bi Macky Sall loxoom mu ngi ci. Moo fi yabaloon ay kiriku ne ko defal maison de censure, moo fi yabal ay Aïssata Tall Sall ne ko wax leen bu ñu laal amnistie bi. Barki lépp la ñuy dindi ba mu set wecc te mënu leen ci 100 francs. Lan ngeen ci mën? Te ñàkk jom gi ngeen ci boole moo ma jaaxal nag. Amul kenn ci yéen ñii di saaga nii, amul kenn ci yéen ku ma abonné ci yéen, mais yéen ñëpp a ngi abonné ci man, ba ci seen ponkal yi yéen ñëpp. Lu ngeen fiy def? Lan ngeen di doyee di abonné ci man? Li ma leen di wax du leen neex, li ngeen di dégg du leen neex, ngeen ñàkk jom, ñàkk jom gu toll ni ne xaaral ma abonné ci kii di ko déglu. Lu ngeen may déglu? Man ba àddina di tukki du may wax lu leen neex, du ma mës a wax lu leen neex ci sama dund gi. Du ngeen ko am mukk ba keroog may dugg ci suuf. Léegi nag ngeen ñàkk jom, ngeen ne da ngeen di abonné ci kooku. Man Saalum kee naan ndax dëkkoo parcelle, dëkkuma parcelle, Saalum laa dëkk, Kaolack ndangaan, ca tàngoor wu métti wa, fa laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, muy sama fierté. Duma bloqué kenn, déedéet. Ñàkk jom bi ñu ñàkk jom bay ñëw di abonné, bàyyi leen foofu rek ñuy déglu leen naqari. Di ngeen di continuer di déglu leen naqari ba àdduna di tukki. Ah MB kii naa ma ndax dëkkoo parcelle, ma wax ko fu ma dëkk de, Kaolack ndangaan laa juddoo, njooraan ca ndax ca tàngoor wa, ca ndox ma, ndox mu bon ma, te Ousmane nee na dinañu dimbali ci ndox ma. Foofu laa juddoo, mu nekk sama fierté nag. Foofu la sama ndong lii daanoo. Su ma deewoon tey tey tey, Yàllaa xam lu muy def. Su ma deewoon fii tey tey tey, dañ ma fay yóbbu. Kuy wàll yaan sa dëkk tëggul, dëkkuma parcelle, Kaolack ndangaan laa juddoo, te muy doon sama fierté nag. Ñàkk ngeen jom torop.
Ngeen di rus. Père Kabirou, maa lay siyaar bu baax a baax. Merci Père Kabirou, maa lay siyaar bu baax a baax a baax. Yéen yaakaar ngeen ne yéen ñun danañ xeex jël ay bakkan joxe, ñii jël seen 10 dërëm, ñii jël seen 2 dërëm joxe ba pare retourné waat bàyyi leen ngeen naan da ngeen di taxawal réew mi, da ngeen di bloqué réew mi. Ñun ñu toog fii naan na léegi dañuy démocrate, wax nañ ba jël réew mi, waruñu fee nekk comme ay opposant. Man laa wax, bu ma kenn jox leçon de morale. Po am nga nekk patriote, nga nekk leneen laa ci yemale. Nga nekk patriote wala nga nekk leneen, loolu laa ci yemale laa la wax. Bu ma kenn jox leçon de morale ay non non. Léegi yéen mënu leen a nekk pouvoir, nekk opposition, da ngeen di nekk lenn lii ba léegi. Bi ngeen gañee ba léegi yéen a ngi mer, yéen a ngi def li. Guy Marius Sagna pouvoir la nekk wala lan la nekk? Pastef la bokk wala bokkul Pastef? Bi El Malick Ndiaye commencé temps bi dem départ 5 minutes, da ko ne ko hey, loi c'est la loi, dañ koy appliquer. Mu ne ko no, mu ne ko nangul naa la ko. Loolu mooy Pastef. Léegi Pastef ci seen biir ñooy opposé ñoom ci seen biir. Ma ne ana opposition bi? Loolu lay laajte, ana opposition bi? Am na ci kenn ku ma gis ñu ne xaw ma mooy waajooju noonu rek, jarumay tudd turam. Njëm yow nga dugg assemblée nationale, ñu jox la micro, waxal fan nga jëmee Sénégalais yi, nga naan non, man xeex bi may xeex dafa noobul, mais dafa am ay nit yu ci dugg ba koo yàq. Yow soof nga trop. Yow it demal nga toog foofu ci assemblée bi nga liggéey. Nee nga yow benn askan rek moom moo la ñor. Yow tamit da nga ci gis benn patriote boo xam ne day tàllaay fam naan waaw, ñun war nañoo soppi doxalin parce que ñun mënuñu fee nekk di xeex ba jot réew mi, mais dañuy continuer mel ne dañoo nekk ay opposant. Yow mënoo wax li la ñor rek nga yem ci. Waxal li nga sentir yow kese nga yem ci. Bul cadré doomu aadama bi lan lay wax wala lu mu dul wax. Moomoo gémmiñam moomoo. Man damay xëy di wax ba teppeeku. Heure bu ma xëyee yor sama téléphone bi di am wér-gu-yaram, ku dal ci kaw Ousmane Sonko ma dal ci sa kaw, ak koo mën a doon nag. Nëbbu ma ko, làqu ma ko. Ay 240 wala 250 personnes yi may seetaan xam nañ bu baax a baax a baax ligne boobu laa yor te duma ko wàcc.